Soyons d'accord, ils ont créé des centres d'ados, ils ont créé des bàjjan parallèles. Génne xa non, may ma rek, utal xale bi des cadres de concertation sur laquelle moom bu der yow ku mënta wax ak sa bàjjan, mënoo wax sa yaay, mënoo wax sa papa, à qui doit avoir confiance?
Waaw.
Mais communication bi nekkul ci moom, defuñu ko ci.
Waaw.
Pap daal li nga fi wax yëpp yow laa ànda ànduma ak Samba mi.
Defuñu communication bi ci moom, Fama.
Samba li ñu teg ci jamono bi ñu
Non, non. Non, non.
Dañoo
teg démb bii la.
Non, de jamono.
démissionné la wax, les parents n'ont pas démissionné.
Mais Fama, ah waa démb
Mais démb moo amatul nag. Démb googu moo amagul. Démb
Jërëjëf.
amul.
boobu moo amagul.
Loolu nag loi yi ñu fi tegal ak décret yi ñoo loi
Démb boobu am na ba léegi de.
Démb amatul.
Démb
yee ñu simple
Non, démb amatul.
Loi yi ñu sonal ñu déglu
boobu am na ba léegi.
Non, démb amatul.
kii Fatima.
Xam nga lu tax Fama démb amatul? Tey comme li papa wax, bu njëkk ba sa bàjjen dala daan yar sa kii sa lii, loolu amatul léegi.
merci.
Léegi xale bi day juddu, ñu xëy, papaam day xëy, day liggéey, 22 heures lay wàcc. Yaayam moom waxaalewu ma ko, mooy mujjee dugg ci biir kër gi. Kan mooy yar boobu xale? Léegi yaay yeeg papa yi ci appartement yi la ñuy dëkk. Léegi nunu bi lañ koy bàyyil H24, min daan bee koy yar. Ñu baar ma ci kàddu geeg waxin bi. Maanaam ki nga jël pour mu toppatoo la sa kër, koo koy yar say doom, ndax am na boobu temps pour toppatoo xale? Xale day am 2 ans, 3 ans, ñu ne utal ko tablette moo koy divertir. Xamoo lan la sa doom di seetaan. Xale léegi day am 10 ans, ñu jël téléphone jox ko, xamoo sa doom lan la nekk di def ci téléphone boobu. Donc yar bi papa bëgg indi ak démb bi mu bëgg indi, loolu moo fi jóge léegi. Ndax kër famille tas na, kër famille amatul.
Kon de bu laajati valeur, yow amoo valeur, sa valeur moo fi jóge.
Appartement. Ma ne am nañ valeur, am ankay am nañ valeur ba, mais dafa changé, dafa changé, mais dafa changé.
Mën nga ne ma li papa bëgg a jóge rek ba pare bëgg a resté say valeur. Valeur yi ñu amoon mooy yar, kersa, teggin, maye cër. Wax nga ko léegi. Kon bu changé, ban façon valeur nga bëgg a amaat?
Mais ku dëkk ci appartement, nan la la sa bàjjen di yare?
Soo leen ko xamee ngeen dimbali ma ci, wax leen ma beneen façon.
Mais ku dëkk ci appartement, nan la la sa bàjjen di yare?
Maa ngi leen di déglu. Yow daal loolu jóge na fi, indi ma li fi ne.
Mais
Li fi nekk léegi mooy
Li fi ne mooy lii fi ne, xale yi di ko gis, saaga nit mag ñi, saaga gone yi, sii faate, agressé, sàcc, gaañe, loolu li fi ne.
Mais loolu
Fatima, Fama,
Waa léegi lan la mag yi def ba leen di saaga, ba leen di
li mag yi def.
d'accord ma ak Fatima de.
siifaate, ba leen di indi problème yooyu?
d'accord, xaamu daaneel nga ñëw ci xam.
Fatima, Fatima, soo waxee boo
Boo ma laajee naa la ci tontu.
Waaw.
nekkee ci appartement mënoo yar. Gis nga ba léegi li ñuy wax éducation de base la. Gis nga jigéen da nga ko war a yar ci âge bi nga xamante ni day xam sëy, xam liggéey, xam yar.
Merci. Pare.
Man du ma génn te togguma añ sama kër. Jànq musuma toggal, ñëpp may setaan, ñi ma àndal sama seede lañ. Jànq du defar sama néeg, du dugg sama néeg, du raxas sama douche.
Loolu xam nga danga ko téléchargé sa biir.
Maanaam sama dafa ma yar ci ma xàmmee sëy sama kër, xàmmee sama liggéey, xàmmee sama doom yi lu ma métti métti. Dama am communication.
Quoi et quoi?
Sama doom bu góor dama teel a marié, macha Allah. Sama doom bu góor boo ko gisee moo ma sut, 16 ans la am. Avec Ousmane maa ngi koy nuyu de passage. Su may waxtaan ak moom, soo ko déggee da ngay yaakaar ni sama morom laay waxal. Parce que dama bañ li muy dégg ci biti mu di ko gëm. Moom lu xew, bu dara xewee, man maa koy njëkk a yee néegam. Ousmane, dégg nga temps yi rumeur bi xew, nañu waxtaan. Téléphone am damay jël TikTok, ma ne ko: Ousmane, vidéo nangam, commentaire nangam. Maanaam dangay am temps wu yar sa njaboot, am temps wu sa kër, am temps wu sa liggéey. Mais comme li nga wax, yar yi la.
Ñoo wute.
Jigéen soo ko yarulee si loolu noonu, mënu ko def, mënul liggéey, yar xale ba pare bëgg am yenn éducation yi si kër, mënul nekk.
Mënul nekk, d'accord.
Xam nga loolu danga ko téléchargé sa bopp.
Waaw, ñu bàyyi ko mu développé gis-gisam.
Tey am na ñoo xamante ne tey jii am na ñoo xamante ne tey jii amuñu temps bi nga xamante ne moom ngay wax nii tey pour éduquer say doom, passé
Aha, non, am temps.
Te mayuñu ko ñeneen ñi.
ak ñoom du temps, may ñu ko ñeneen ñi.
Billaahi.
Am na ñoo xamante ne seen doom week-end ba week-end la leen di gis.
Ah
Waaw, ñuy liggéey, ñoo xamante ne seen doom week-end ba week-end la leen di gis.
ah, liggéey bee la gënal sa doom. Nañu wax li fi am rek.
Da ngay gis koo xamante ne doomam day
Waaw, mais bu koy dundal nag
Ma ne bàyyi ma ngay liggéey.
jooy mu ne,
bàyyi bàyyi yow tamit.
mais papaam day liggéey indi ci kër gi, yaay ji tam day liggéey indi ci kër gi.
D'accord naa, nangu naa,
50-50 léegi moo xew ci kër yi. Jëkkër day fay courant, jabar fay ndox, looloo xew ci réew mi.
nangu naa bu baax sax.
Li amoon Europe moom lañ indi téléchargé ko fii. Moo tax jikko yi ñu indi léegi mënu fi dañ.
Mënul deñ.
Jikko yi fi téléchargé mënu fi dañ léegi.
Billaay.
Parents yi ñoo amatul temps wu seen doom pour yar leen. Da ngay gis xale bu am 3 at, 4 at ñëw ci kaw yaayam, yaayam repoussé ko ne na dem fanaan ci nunu bi. Kooku nan nga koy yaree? Ko amul temps doo ko yar. Faama ko amul tempsam doo ko yar. Donc jikko yi tey ji la ñu desee defar. Tey doom keroog oustaz dafa toog fii ne doom dafa am ku ñu indil xale. Bu ñu ko indilee 5 ans mu refoulé ko, 12 ans mu refoulé ko. Mu ne parce que xale ci biiru yaayam lañ koy commencé yaree.
Yar.
Donc yar du xale bi juddu rek màgg nga di ko yar. Bu nekkee sa biir nga koy yar, nga koy yar ci xiif, yar ko ci jikko, yar ko ci valeur, yar ko ci waxin. Mais am na parents yoo xamante ne seen doom mënul yaru, saaga dañ ko tàmm. Am na parents yoo xamante ne bu ñu daggee saaga ndey fu mu gën a ñaawee, seen ay biir doom toog, seen doom toog ñi dagg ay saaga yu ñaaw. Kon kooku xam nga saaga xale boobu saaga du dara ci moom.
Dañ ko légaliser.
Mooy xale yi nekk ci ginnaaw clavier di saaga ci internet yi.
Ñoom la.
Te des fois am na tam ay mag, foofu laa bëggoon ñëw sax, ay mag te ñooñu peut-être njabootu pap lañu wala suñu ay mag lañu, mooy ay maga leen yar.
Ba pare Sénégal am na ay mag yoo xamante ne aussi dañu tàmm saaga, tàmm wax ju ñaaw. Waa suñu ay mag, ay maga leen yar,
Loolu laa bëgg a wax ko, pourtant dañu am comportement yooyu.
dañu am comportement boobu.
Kooku lu ko def ci éducation la kooku wala yaroo sago.
Éducation la, da ngay gis yaroo sagoom. Da ngay gis mag boo xamante ne day toog di dagg saaga ndey ci biir ay doomam ak ay sëtam. Donc kooku ku mu yar da yaakaar ne saaga lu baax la.
Donc kooku ku mu yar da yaakaar ne wax bu ñaaw lu rafet la. Da ngay dugg léegi ci réseaux sociaux yi, ñemetoo commentaire, ñemetoo wax sa xalaat, xalaatoo ko, boo ko waxee dootoo ko defati. Dañ lay attaqué di la saaga.
Di la saaga.
Bu ñu demee bu ubbi ay groupe yoo xamante ne ay jigéenu ko jiite, ñu fay wax ay jigéen lu ñaaw, di fa kaa nit ñi. Donc jikko yàqu na. Fan?
Loolu dafa tàng.
Non, réseau.
Groupe kaay. Non, tàngul neexul parce que bu njëkk ba loolu amul woon.
Non, femme dafa in quoi.
Loolu bu njëkk ba amul woon. Xam nga lu tax amul woon, faama? Tey jii nga toog di kaa koo xamante ne tey jii li nga koy waxal ay la yéwén xamoo ko. Wala tey jii dundoo ak moom, tey nga gis faama di def émission gis-gis, nga ne xaaral, wala am naa problème ak yow, xaaral fan laay dem, maa ngi ci groupe kaay, wala influenceurs yi nga xamante ne ñoom lañ tuddee influenceur, ñu nekk fële ci Europe, ñooñu kese ñoo yàq suñu dëkk bi, dañ ko wax te dee. Tey da ngay xuloog faama, nga dem. Xam nga saagakat bu siiw bi ci TikTok bi. Nga dem envoyé ko photo bi, fay ko 100 000 francs, ne ko faama laa bëgg nga yàkkanteel ma ko xeteme.
Waaw.
Xaalis.
Fay ko 100 000 doo nga koy kii. Saa yu xëyee taf faama di saaga ndey.
Defanteel ma ak moom.
Saa yu xëyee day affiché faama di saaga ndey suba bu guddi jot, faama mënu ko porter plainte.
Billaay.
Faama xamul fan la koy jooyee.
Sosal ko.
Mooy li Zara doon wax sànq, yàq nañ ci ay vie wu jàmbur yu baree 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 bare.
Yu bari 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 bari.
Gis nañ fi fecckat boo xamante ne ay vidéo am génn na. Gis nañ après vidéo bi nga xamante ne def na ko, àddunaam yàqu na. Day jooy matin midi soir, te koo ko gis sur scène doo yaakaar ne kii am na lu ko metti.
Wallaahi.
Donc influenceur yooyu bu njëkk ba, li ma naan Sénégal influenceur amu fi.
Amu fi de.
Amu fi de.
Ñoo ko tuddee seen bopp.
Sénégal influenceur amu fi. Jàpp sa néeg def ko appartement. Tey boo àdduna daan baax da ngay dëkk sa kër papa ak sa kër yaay. Influenceur yëpp am appartement. Coupe d'Afrique bi ñoom ñoo fa fees dell.
Et pourquoi ñu dëkk ci appartement te dëkk ñu kër famille wala kër papa?
Lu tax ñu duñu dëkk kër famille? Seen papa nga dëkk yëmba route de Boune ak seen ay kër yaay. Duñ fa dëkk noo faar la ñuy dëkk.
Léegi la moo indi kii individualisme boobu?
Complexe lañu. Ay
Complexe.
Waaye complexe xamadi
complexe lañu, waaw.
Fa lañ ko jëlee?
daa bokk. Yow complexe kay dugg sa nekk saaga ndey jabari jàmbur xas nit. Te fii koo fi wax kaam yaa ngi ak say kakakak.
D'accord.
Waaw.
Koo fi wax?
Tamit dëgg. Kaaw tey kakakat tamit dëgg.
Kaam yaa ngi ak say kakakak yoo xam si am ñoo xam bu ñu jotee ci yow nga dee.
Waaw, nit ki de moom soo ko
Fii koo fi amal photo mi ngi ak sa
Sa
xamalee
album ni pat ak moom.
album dëgg la.
xeme xamal na la, xamal na affaire bu saf saf
Xamadi rek fi nekk ak ñàkk ngor ak bëgg a weer nit.
Loolu am na.
kese.
Waaye koo dem ba xam loo ko waxal, xamal ne na mu def ba ma xàmmee ko. Te nag ki gën a goree mooy ki xam ne pat ak moom. Kooku heure bu la yebbee benn réew mépp defande laa meroon.
Dëgg la.
Billaay ceel wax la.
Fekk dama ni
Loolu am na. Loolu am na.
Waaw, loolu am na, mais
nañu ba wax ñaaw.
Ceel wax na.
Dëgg la.
jamono ji léegi moo ko laajatul. Da ngay gis ñaari ñaar ñuy ànd.
Papi, yow laa àndal.
Gis nañ fi ñaari xarit yu fi xëy ndayalente def xew. Xëy ñu am problème ñoom ñaar. Fan lañ dem? Ci saagakat bu siiw moo leen àtte. Ku ci nekk am sa ASC bu lay saagaal.
Waaw.
Nga ne ay gaayen lañu.
D'accord.
Ay ñaari xarit yu xëyoon di xew.
Gaayen am fa woon dox
Mais
Ñëw
dajale.
xam nga loolu la moo ko
ah dox daje amoon
Léegi lu
waral, Fama?
na.
tax public boobu war leen àttee? Man tamit loolu c'est une
Fama, xam nga lu
Ba
grande question.
waral loolu?
pare ñun ñoo leen di abonné, ñun ñoo leen may doole de.
Ah waaw.
Fama leen di abonné, Zara leen di abonné ak Bamba, ñun ñoo leen may doole.
Kon ñun ñëpp a bokk jikko nga bëgg a wax.
Ñun ñëpp ñoo bokk jikko.
Fatima.
Jikko yi benn la.
Fatima.
Non, jikko yi du benn de. Da nga naan yow pour yow.
Fatima.
Yow abonné woo leen.
Non, kan laay abandonné?
Fatima.
Ñan ngay wax?
Fatima.
Abonné woo leen.
Kan la ko kan la?
Abonné woo ci réseaux sociaux yi ñuy saaga di defalaate laay.
Fatima.
Saaga non, man abonné
Fatima.
Abonné woo ci.
Fatima.
naa ay de, mais non, ci kan laa abonné?
Waa kon waa mu ngi noonu.
Fatima.
Ci ñan nga abonné?
D'accord.
Non, tey ji du
Ban insulteur?
Fama.
ma lim ñëpp parce que tey ji am na.
Fama, may tuuti si foofu noonu ngay wax. Man TikTok.
Ndax dañuy jàll ci Bamba.
Man TikTok du ma abonné si nit koo xam ne continue am maam dafay wax si jàmbur. Man su ma abonné wul si kuy wax si xale, si kuy défendre jigéen, si kuy warmaal mag, man du ma abonné si yow.
Effectivement, ku nekk ak centre d'intérêt.
Man loolu noonu
Man yu danse yi laa bëgg.
Merci. Mu nga
maanaam loolu sama jikko la. Mais comme ni nga ko waxee noonu, xam nga lu ko indi? Soo ñàkkee koo waxal, réseau bi ngay waxal. Parce que suñ la yar, man sama doom yi damay nekk ak ñoom weekend, ma yóbbu leen sama kër yaay. Ñu dem fekk fa seen tonton yi di waxtaan ak ñoom. Diw Ousmane, tonton diw laa la séddee nangam, ñuy waxtaan, bëgg ñuy jege nit ñi. Su amee lu muy wax, day am kum ko waxal. Mais bu fekkee sa yaay ubbi la kanam nga wax ak moom, amoo mag bu góor boo waxal, yow réseau bi ngay def foowukaay pour yow, moom mooy waxukaay bi. Comprendre nga? Yow yaa xam nga ne boo jotee ak sa xarit da nga war dem wax Mami Zahra, moom xam na faama, xam na diw, ñu daal di koy tas. Soo maanaam ñàkk sutura, soo message sa copine ne ko kaa am na, message na keneen ne ko kaa am na.
Moo xew nag.
Maanaam téléphone yi ñu yor yàq na suñu àdduna bi.
Mais mami, ku def lu bon ñu weer la, bu beneen yoon tey dootoo ko def.
Non, nit ku nekk boo doon weer njëkkee sa bopp.
Voilà.
Femme, ku ci nekk li ngay def, boo sañoon bu dee daw télé, courant day coupé parce que
Ok.
Mais Zara, xam nga yow li ngay wax nii démb la.
bëggoo nit xamal la ko.
D'accord.
Yow démb ngay dund. Am na ñoo xamante ne tey rek la ñuy dund. Da ngay dugg ci kër.
yow boo ci dund, yow war nga ñoo leeral ba nga ci dund yow.
Ma ne da ngay dugg.
Man mën naa dund démb, kee dund démb, yow kañ nga dund?
Oui, Fatima, oui.
Man tey laay dund ndax tey laa fekkee.
Tey danañ la bàyyi ak tey nag, moo tax tey perte, waa tey perte ñu lijjanti nu muy baaxee.
Man tamit
Tey rek laay dund.
Man nag ki ma yar démb la,
tey laay dund.
Tey rek a ma ñor.
ki ma yar démb la, man ki ma yar démb la.
Yow waa démb nga, ñëwoon démb nga, ñëwoon démb nga.
Man ki ma yar démb la, waaye tey laay dund.
Waa tey boobu mooy complexe bi ngay wax.
Baal ba gaa yi wax ba pare, bàyyi leen bañ jël ba pare, da nga xam ne démb fépp doole tey.
Kon yow si complexe bi nga bokk.
Ba tey.
Dëgg la.
Yow si complexe yi nga bokkoon bu fekkee
Ba tey rek, ba tey, ba
D'accord.
Biir
tey ci
tey nga dund.
kay
Man wuy ma papa,
complexe yi laa bokk, complexe yi laa bokk.
Yaa faama.
waaw. Man ki ma yar démb nitu démb la, sama maam.
Ba tey.
Waaye tey laay dund. Gis nga groupe toppukaay yi laa bokk.
da ngaa mer ci yow li la sa maam yaree da laa neexul.
Sama maam de, sama maam mi ma yar yu yàgg yooyu duma ko doxalee ne jamono bi dañ ne branché wu ma.
Moo la tax a mucc, tax laa am jom, tax laa am kersa, bañ lu bari. Na samay wax.
Ah mais Branché wu ma, loolu la ñuy wax. Bamba Obama, le thème de ce soir, naka nga ko gisee? Pour yow, lan mooy cause yi?
Waaw, mais man je pense que maa leen di déglu, débat bi neex na trop. Mais dama xaw a mer tuuti.
Pourquoi?
Parce que xam nga man dafa am lu ma gëm sama àdduna.
Loo gëm?
Muy respect.
Merci.
Man loolu laa gëm. Respect ak hiérarchie. Loolu laa gëm sama àdduna, gëw ma leen. Moo tax bu ñuy débat ak télé bu mënti toog, bu nit di wax du ma la dagg par respect. Léegi dama am loo metti, mais damay subir.
Mais débat échange la nag.
Waaw, mais xam nga débat am na fu nit di toll. Boo ko daggee day perdre fil bi. Wala bu nit di wax dama ne teg te dégluwaay nit dafa neex. Day tax nga am xam-xam. Sénégal lu ñu dégloonte ñëpp a yuux wala débat yi di yàqu. Monde bi ñooñu sànn. C'est que dafa am lu am solo li mu la wax sànq, wax nga ko ci foofu nga ne sa maam moo la yar, moo tax nga taxaw ci ay valeur.
Bu ko jéggaane de.
Waaw, dañuy waxtaan rek. Gis nga Seck, li mu la wax, am nga yar faama, am nga teg, ma du ma jay nit, ma dooma lébu laa.
Ça se voit.
Mbubb bu ma sol la de, waaye li may def ci ginnaaw réseaux sociaux yi, xamoo leen lan la.
Xam nga Seck.
Bis buñ ci yemee rek teg la ko. Waaye pour l'instant ni nga ñu wanee rek dañu mën a juger.
Kese sa vie privée, xam nga loolu xamuñu ko li leen gis.
Commentaire sax ak sama faux compte bi, waxal leen yu ñaaw.
Fama, dafa am loo xamante ne dafa am Sénégal, xam muy lan. Soxna su ma koy wax léegi, yar dafa amatul. Laa ma la wax loolu, xale ñoo jóg. Su ko jum sol jiin. Doom bu góor ñaata la am? 16 ans, macha Allah. Bu doon jigéen la, dañuy solante cheveux. Fama, suñu génération ñun, woo ma la yéen soko soko yi, ñun juddu ñu fekk suñu yaay sol jiin. Dama bëgg nga déglu ma rek. Ñun suñu génération ñun ak grand bi toog, juddu ñu fekk suñu yaay sol jiin.
Dafa leer.
Waaw. Fama, nga gis sa yaay sol jiin, ngay sol jiin, sa yaay sol cheveux, nga ko yaay bu sol sama cheveux, ana yar jeex na fa, c'est fini.
Dafa ko dara.